Di gërëm ni naa la njabootu Alaaji Amadou Wade yépp. Dama leen ni nit ku nekk ñeenti néeg ñoo koy séq. Man sama ñeenti néeg yépp ñëw nañu. Heureusement ñeenti néeg yépp néegi daara lañu. Bu dee njóobeen gi Xadi Jóob dëkk, mu Jóob Aram Fatimata An mi jur baayu Xadi, daara la yore woon. Ba ci résister pour yore daaraam googu la ko tubaab bi jàppe woon. Mook Cheikh Mouhamadul Bamba ñoo demandoo woon ca gaal ga dem Gabon. Mu Jóob Aram Faatumata An la tudd. Bu ngeen ko xoolee ci archive yi gis ko. Ñoo ànd ba Gabon. Pénitence bañ leen fa téye, ñu di leen ravitailler ndox. Mook Sëriñ Bamba bu guddee ginnaaw dañoo ami awraat, ñu jàppe ko ndax seeni awraat. Tubaab ba ni leen ndox mi ngeen di yàq, moo tax ngeen di am pénurie d'eau, tere leen jàpp ma. Mam ma Jóob Aram dëgër bañ. Ba ñu yégee ni ba léegi am na kuy jàppe ndox mi, ñu laaj ni ñu ni ma Jóob Aram la. Tubaab bi jàpp ko, punir ko. Ba mu koy punir, da ko crucifié, da ko yeew, mu tal ñu tàllal loxo yi, mu jàkkaarloo kook jant bi, mu jaaxaanal ko fu mu jàkkaarloog jant bi. Mu yëg ni ni mu ne jàkk ci jant bi, mu ngi risqué ñàkk ñaari bëtam, mu ñàkk ko. Mu obligé di patt benn bi, du ko xool mukk, buy xoolit benn bi la koy xoole. Ba mu ko doon xoole bi muy ñëw indaale waale wu ko. Waaye mbir mooma ca la kéemaan amee. Bañ ko ko defee ñaari fan, ñetteel ba mu mitti nag, mu jooy. Na mu jooyee it mooy ba muy dem Seydil Hadj joxoon na ko sayfi, muy jàng sayfi yu ba rek ci digg bëccëg bi di jàng sayfi bi ba ñu jékki-jékki noor këndëng, asamaan sëpp niir, mu dotti taw. Taw ba taw ba commencé di yàqal waa Gabon, ñu tiit. Ca lañ ko libéré, yeewi ko foofu, yóbbu ko. Chef bi nag di def enquête lu waral lii. Ba ñuy def enquête, ñu wax leen ni procédure bi demee. Ka ko fa puniroon moom keroog lañ ko sanctionné. Moom Mame Diop keroog lañ ko jox semi liberté. Semi liberté mooy lan? Dañ ko tëjoon Gabon ci cachot, dañ ko fa jële yóbbu ko Madagascar, dénk ko ka nga xam ni moo doon chef coutumier ba fa nekkoon. Chef coutumier ba di ko xool ba wóolu ko, may ko doomam ju jigéen, mu sëy ak moom ba am ca doom ju jigéen, tudde ko Maam Aram mi nga xam ni mooy jur Abdul Qadir mi nga xam ni moo jur Xadi. Maam Aram moomu ba muy ñibbisi indaale na ko. Njabootam gi mu am ñu ngi yaraax foog naa ba léegi. Bi góor gi ñëwee daan nañu dox seen kóllëre yi lañu ànde woon di defalante teraanga. Famille boobu nag ñëw nañu Mooy njabootu sama nijaay Alaaji Jóob, ñoom ñëpp ñëw nañu, yal na Yàlla fayal leen ma leen yow. Yaayi Xadi Jootu Jóob nag, Isa Jóob la tudd, mooy njabootu kër Birahim Jóob. Ñoom bërki démb ba léegi ñu ngi ci kër gi, yal na Yàlla fay leen yiw. Bu dee waa kër Amadou Wade, waa Léyeen ñëpp ñëw nañu, ñooy kër yaayam, ndax maam Abdoulahi Lay. Lii maa ngi am mbégte lool, ndax bi ñu demee ba war ko def, jox ko As Njaay, ci Moussa Lay la dem, bu sama papa Ablaye Lay, ñu ànd ceeg cawarte ba defar ko mu rafete nii, dimbali ci taalibe yi ba ku ne di nga am ñaari xasida yi booy dem. Kon waa Léyeen yëpp yal na leen Yàlla fay yiw. Mais Moussa, jazakallahu xayran. Ah, waa kër maam ma xonn Wadd nag gi Amadou Wadd juddoo, ñoom ñëpp it ñëw nañu. Waa kër maam Mbay Fall ak ñey ay mbokkam ñëpp ñëw nañu, yal na Yàlla fay leen yiw. Waa daara ji ñi fi nekkoon, ña ko dooree woon du commencé, gis naa fi Njaga Njaay, gis naa fi Xalifa Kayta, ñoo ko sosoon, jóge Tiwaawan fekk si ma Mbuur, mu xat, ñuy wut fu ku yaatu ba ñëw fii. Ñoog ñi leen fi fekk si ñëpp, yal na Yàlla fay leen yiw, barkeelal leen. Ci daara ji ñëpp gis nañu fane sama philosophe bi, fane jógal, waajaa ngi, waa ji ma nekk ji ñu naan kii moo sonal mu allim, waa boroom laaj yu bari ya ca tafsir ba, mu ngi nii. Waa Njaasaan la, taalibe yi waa Njaasaan la, mais daa bëgg xam-xam, togal fa ne di déglu tafsir bi, dal di def toujours mu jóge Njaasaan ñëw, tafsir ba tëj, ma ànd ak moom ñu ñibbisi fii ci daara ji. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Ginnaaw waa daara ji nag ak daara yu ndaw yi, xalifa du ngeen daara yu ndaw de, daara yu ngand ngeen. Daara ju ndaw amu fi. Ay Ablaye Fall, daara ju ndaw kenn yoru ko ci yéen. Daam seen daara du ndaw, daara yu ngand lañu, yal na Yàlla màggal. Waa Warang nag ak waa Sidi Bugu, damay gàttal te lu neex laa leen di gàttale, ndax njàng mi laa bëgg ñu jàng ko tey, jëkk waxtu bi nga xam ne bi moom la ñu jàppoon. Bi ma fi ñëwee ba yëg ni ñoom jàppale daara ji la ñuy def, dama leen a wax wax ju leer. Wax ju leer ja mooy leen, mooy dama leen ni man li ma considéré sans bopp mooy muhajir. Al muhajiru mooy ki bàyyi la mu amoon yépp, wan ko ginnaaw te Yàlla kese tax. Man leen loolu laa def, dëkkuma fii, dama gàddaay ñëw ngir saxal daara, kon muhajir la. Man leen dama leen di wax benn secret ci lay duggee àjjana ëllëg. Ñu ne ma lan? Man leen bu Yàlla ne muhajiriine yi nañu dugg àjjana rek, di ngeen gis ko am fulla ko ànd ak ñoom, te kenn du ma mën a wëlbati. Muhajir la. Man leen bu ne muhajiriine yi nañu dugg àjjana rek, bu ngeen ma xoolee gis ma ànd ak ñoom. Xam nga lu ma leen di conseiller? Ñu ni waaw. Man leen am leen fulla yi waaj rek, ndax buñ ne muhajiriine yi dugg leen, bu ñu paree ansaar yi dugg leen la ñuy wax. Bu Yàlla ne ansaar yi dugg leen rek, ànd leen ak ñoom. Ku leen nar a téye woo leen ma. Ah waaw rek ñu xam, ndax nag bi ma dee muhaajir ñëw, yéenay samay ansaar, yal na Yàlla fay leen yiw.
Li fi xale bi wax, Pa Moussa, ci jàppale gi daara ji, yëgle na ko. Jazakumullahu anna xayran. Yéen ak al xurayaatu duna yëpp nag, nam mbaling, ñaning, pont, dëkk yi wër yooyu yëpp, tabaarakallahu, yal na Yàlla fay leen yiw ci jàppale gi ngeen jàppale daara ji, te ku ko jàppale yonent bi nga jàppale, ndax kat moo ko moom. Daara ji moom yonent bee ko moom. Kon yal na Yàlla fay leen yiw wu bare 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 bare. Tudd na autorité yi nga xam ne ñoo ci jàpp. Aha kañ, yal na Yàlla fay leen yiw. Bu dee meeru Mbuur, sama jarbaat la moom. Yéen sax ñoom organisation bi du ñoo ko yónnee, yëgal ko ko. Man maa dajeeg njabootam gu ma bokk ak ñoom, ni leen bu ngeen demee ne leen Cheikh Issa sa nijaay nee na bis sàngam dafa xewle ziyaaram ba, ndax noonu laa ko daan defee. Loolu rek laa ci yem. Ñëw nañu te ña mu yebal mooy sama njaboot, samay sang la indi, ñu yore délégation. Yàlla na ko Yàlla fa yiw. Fay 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 ane waa Malicounda. Waaw kay, fay. Ñii ñoom ñooy sama délégation, meeru bopp, meeru Malicounda, Maguette Sène, nga xam ne bi mu bëggee moom daa xëy rek imposer boppam daara ji. Daa romb gis xale yi di taxani pour jàng. Booba bu ngoon gu jot xale yi dañuy wër tooli jaambur yi taxani pour lu ñu jànge. Mu xëy rek joxe ordre ñu dugal poto ci biir daara ji, ba fa ñuy jànge ñu samp ko fa, def ci électricité, xale yi bàyyi taxane. Loolu ca la profité ba man sax wax Alaaji Amadou ne ko kon dugalal électricité ci kër gi benn yoon rek. Kon maa ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal Yàlla yokk mook sama jarbaat bale nekk ci Mbuur ak meeru Ngapparu. Meeru Ngapparu, association ba mu bokk, sama mbokk mii di Moussa Gueye, dañoo am conférence religieuse, sant ma ko mu ñëw teew fa. Lii jot ñu yëgal ko ko, mu ni sama yi fi bopp la, participer ci. Kon ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal, yal na Yàlla fay ko yiw. Li nga xam ni mooy mbooloo yi aju ci kër gi, muy muxtafiina, mustarshidina ak dawaayir yi, raaxibiina ak daayira yi yépp, ñu ngi leen di nuyu. Koskas Ibrahima Wadd, ëttu Maodo bi yore bourde populaire, action daara ji, at taaxi, waa kër Maam Fawad Wele, waa kër Maam Seydi Jamil, ñoom ñépp ñu ngi leen di jaajëfal ci bokk gi ñu bokk ak ñun lii. Ndey Walimata Jóob nag di ko jaajëfalaat ci bokk gi ñu bokk ànd dem Màkka ginnaaw mbokk gi, di ñaan Yàlla na Yàlla jàppale ko, jàppale ñépp nag. Jotal lañu bëgg. Aynou Mady TV, Yàlla dogal na léegi sunuy mbokk la yu ñu dem ba bokk ak ñoom. Bu ngeen di suivre réseau yi di ngeen xam ni am nañu ak ñun série bu ñuy joxe ay bindi rafetal jikko yi. Waa ëttu Maodo TV Ñoom ñëpp ñëw nañu. Waaye nag PMC TV, Ndox TV, NTA TV Sénégal, Musdajar TV, Daara Ji TV, ñook Aynu Madi TV ak ëttu Moodo, yal nañu leen Yàlla fayal yiw. Li yu balliix ja, li yu balliix ja, tey ku amul média yu lay jàppale, tabliix bi du jot.